Assalamu aleykum, wanndiraaɓe sehilaaɓe. Caggal nde njettuɗen Allah, njuulɗen e Seydina Mohamed, en ñaago Allah kadi nde Allah waɗanta en e leyye jaɓaaɗo, Allah kadi wallita yimɓe ɓe haa kay ɓe mbaawa dañde taaskiiji jaɓaaɗi, te Allah walla yimɓe kadi weeɓnanaɓe kala ko ɓe cohli e nde ɗo juulde taaski, Allah yo Allah waɗ ɗum. Ya barke Seydina Mohamed Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Hannde noon on ngondi o mo ngannduɗaa kam woni o mo ngoowɗon yeeɓde internet he, woni Abou Raky Ba. Émission moɗon ɓurɗo anndireede humpitaade ngaynaaka walla fellitde ngam ɓamtude ngaynaaka o nder Pellital Pulaar TV. En njetti Allah noon hannde nde ngarɗen ɗo a daral ngal ngannduɗaa ko ɗum point de vente mo ngannduɗaa ko Abou Raky waɗnoombo créé banngal administration gila 2018, mo waɗa toloore 2019, mo waɗa officialisé. Haa kay gila nden haa jooni hemba yeeya ko wiyetee ko baali e banngal e ko ngannduɗaa si période taske yonti. Ɗum noon hannde en ngondi e yimɓe ɓe ngannduɗaa heɓe ngoni ɗo, wallooɓe meɗen, jaggiranooɓe meɗen oɗo point de vente. En njetti heen Allah, en njetti o mo ngannduɗaa kam woni Maison des éleveurs, président Oumar Ka, mboni ɗo dari, ena en wallita banngal e ko ngannduɗaa ko ɗum woni communication, kono en wallita banngal e ko ngannduɗaa ko ɗum woni développement gonɗo hannde e nder secteur he fof, département he. En mbiyi hannde noon wonde ne laamu o, wonde ne won ko mbo waɗani en pour wonde ne weeɓtinande yimɓe ɓe e ko ngannduɗaa ko ɗum woni e jeeygol baali. En nganndi e ko faati e ko ngannduɗaa ko ɗum woni e lampaaji banngal sécurité, e kono e faati affaire ndiyam, en njii robinet o, kono en njii e ko ngannduɗaa ko ɗum woni e courant o mbo ari, e robinet o ari, e kono en nganndi e ñabbu o, en nganndi mbo ari woni COVID-19 o, ene tolni e troisième vague. Hannde noon wonde en hen ngondi e sehil meɗen ɓurɗo anndireede Hammadi e Sow, mo ngannduɗaa ko acteur développement, ko ngannduɗaa ko social waɗata, ngannduɗaa kadi ene jogii mouvement, coordinateur mouvement Ñun ak Yéen ɗo e nder commune e Bambilor. Si waɗi ɗum tan wonde en mbaɗatno présentation rek Pulaar, haa ka yimɓe ngannda kadi e ko ngannduɗaa ko ɗum faati e ngaynaaka. Sabu mbiɗen ko ngaynaaka ko ɗum meccal, wonaa ɗemngal, wonaa leñol, wonaa ƴiiƴam, wonaa enɗam, ko ɗum meccal. Meccal ngal noon alaa pullo, alaa jolfo, alaa bambaranke, alaa naar, alaa sarakulle, enen fof ndenndi ɗum. Ɗum noon wonde ne heɗum taki udditirɗen Pulaar o, kono ɓurɗen heen faanditaade tan ko yimɓe yo ɓe paamone daral ngal, ngal dariima, daral ngal kadi ngal dariima pour wallitde kadi ɓe ɓe ngannduɗaa heɓe ngoni e secteur he pour ɓe mbaasa tampude e ko ngannduɗaa ko ɗum woni soodoyde baali. Daral ngal kadi ngal jogii yimɓe ɓe ngannduɗaa heɓe ngoni dariiɓe wallude e daral ngal haa kay ngal waawa hisde, surtout e ko ngannduɗaa ko ɗum woni action sociale. Ko wayno Hammadi e Sow, mo ngannduɗaa kam jogii coordinateur mouvement Ñun ak Yéen, waddi heen o mo ngannduɗaa kam woni Libaas Demba Aljuma, o ngannduɗaa gooto fof yii ɗum darnde muɗum e jaggirande président de la République, kono jaggirande honorable député Ndiagne Diop, jaggirande kadi population muɗum, haa kay ngannduɗaa kala ko yimɓe cohli e koɓe ko namnoto e ko waɗate ko fof waawa ɗo waɗeede. En nganndi addi ɗo baali, addiri baali ɗi wonaa pour ɗiɗi, pour wallitde population haa gooto fof waawa dañde leyyi. Ɗum taki addi ɗo hedde e 100 mbaalu, addi kadi baali kumaaɗi tolniiɗi e hedde million haa kay heddi, haa kay 14,000 mbaalu, 14,000 jarata ko ɗum addi ɗo. En ngondi heen miñum ɓurɗo anndireede Saïdou, mboni ɗo dari, kam woni ni. E kono o mo ngannduɗaa kam woni Saïdou Sow wonani ɗo, o mo ngannduɗaa kam woni Hammadi, mboni ɗo. Ɗum noon, wanndiraaɓe sehilaaɓe, mi tottat heen gooto mumen tan, waɗa ko wasili on, waɗa ko haali e banngal social o mbo ɓe mbaɗi, kono haala ɗum ko haala ɗemngal meɗen jolfuɓe, haa kay fof en mbaawa waɗde comprendre e ko ngannduɗaa ko ɗum waɗa ɗo. Ɗum noon, mi en mbiya Saïdou rek, bisimilla ma, annde waɗa ko ngadduɗaa action o mo ngannduɗaa o waɗiima ɗo hannde, woni Hammadi Dia. Kono ñu ngi lay jox kàddu bi rek, nga am lu préciser rek li nga xam ne mooy social bi nga xam ne Hammadi Sow def na ko fii, muy si mouvement Ñun ak Yéen. Ñu soog a jox ki nga xam ne moom mooy Saïdou, nekkal fi ki nga xam ne mooy Libaas. Ku ne xam ko social, ku ne xam ko aussi jàppale bi ñu jàppale ba mu indi fii ay xar yu bëri. Waaye suñu paree, ñu jox ki nga xam ne mooy président Maison des éleveurs, moom mooy tëj waxtaan bi, ñu xool aussi nan la ñuy def ba nga xam ne daral bi dina ko nekkee, lu mu ci nekkee mooy jàppale ñi nga xam ne ñooy askan wi, donc surtout commune de Bambilor. Ñu ngi lay wax bismillah.
Asalaamaaleykum mboolem ñi nga xam ne ñooy teewlu Pellital TV partout dans le monde entier. Tey ñu ngi fii ci Bambilor, ñëwoon ci point de vente bi nga xam ne moo nekk fii ci Gorom 2, dans la commune de Bambilor. Ñu représenté fi aussi le mouvement Ñun ak Yéen ci turu le coordinateur de la commune de Bambilor, monsieur Amady Sow.
Nekk acteur de développement ci turu président mouvement bi aussi. Woon fi nag am ay actions yu ñu fi ñëwoon indi ko pour jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy éleveurs yi. Comme jamono ji ñun ñëpp xam nañu pandémie bi di Covid 19 actuellement dafa law, te puis ñu ngi ci troisième vague. Dafay laaj aussi genre fépp foo xam ne mbooloo dañ fay daje, ñu jël mesure barrières yi. Mesure barrières yooyu nag, ñun ci fànn boobu la ñu ñëwee jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy éleveurs yi ak ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo jiite point de vente bi. Fekk fii aussi le président des chambres des éleveurs di suñu pap ak ki nga xam ne moom mooy coordinateur
Convergence.
Convergence di Abou Raki, nekk koo xam ne aussi ku baax la. Tey nag dañ fi ñëw ci turu mouvement Ñun ak Yéen. Ñu ñëwoon nag am ay ndimbal yu ñuy jox éleveurs yi. Li ci ëpp nag solo mooy protection, ñu def li nga xam ne moom mooy fagaru ci wàllu jàngoro bi nga xam ne moom mooy coronavirus. Ñun ñëpp xam nañ ni jàngoro bi dafay law, te et puis jàngoro bi aussi mbooloo lay bañ. Moo tax tey ñu ñëw indi fi ay gel, ay saabu, ay madar ak li nga xam ne moom mooy eau de javel, en même temps aussi li nga xam ne moom mooy gel bi. Ñuy ñaan aussi ak waaw, xam naa comme sama mbokk pël yi ñoo fi nekk, ñoom dañuy naan ataaya, indaal nañ leen loo xam ne si ataaya la pour ñu koy togg ataaya, comme ñoom du matin au soir ñu ngi fi aussi. Voilà, li ci am solo daal mooy ñu wax ñi nga xam ne ñoom ñooy éleveurs yi, bu ñu ñëwee nañu raxas seen loxo ak saabu, ñu jël gel bi aussi utiliser ko, en même temps aussi sol masque yi. C'est très important parce que loolu moo tax aussi ñun ñu ñëw ci fànn boobu pour ñu fexe ba protéger wu, protection bi bañ aussi jàppale suñu bopp ci wàllu jàngoro bi, ndax jàngoro moom day law te il faut ñu jël ci ay saafara. Te li ci ëpp solo rek mooy respecter les mesures barrières. Moo tax ñuy demander éleveurs yëpp daal, muy éleveurs yi ak clients yi, bu ñu ñëwee, balaa ñuy dugg ci biir daral bi, nañ leen jox saabu ñu raxas, jox leen gel bi, en même temps aussi ñu jox leen masque yi, muy clients yi, muy éleveurs yi nga xam ne ñoom ñoo fiy jaay. Tey daal ci fànn boobu lañ fi ñëwee, ci turu coordinateur Amady Sow nag lañ fi teewee, teewal fi le mouvement Ñun ak Yéen de la commune de Bambilor.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sargal ñëpp. Ñoo ngi leen di ziar, di leen di jaajëfal, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, ñun nag ñu ngi fi teewal Libaas Demba Juma Ba, l'homme social la. Waaw, man frère am la, maa ngi tudd Seydou Ba. Waaw, depuis ça fait maintenant un mois, ça fait maintenant 2 mois ñoo ngi nekkoon ci biir àll bi, waaw, ci côté Missirah bi di wut ay xar boobu léegi. Waaw, maintenant Yàlla def na am nañu ay xar ñu indi, après 500 xar ñoo ngi fi. Waaw, xar yi nag ñu ngi déparé à partir de 1 million jëm ba 150 000 francs. Waaw, lépp lu waay soxla rek boo fi ñëwee mën nga ba 70 000 francs. Waaw, actuellement nag xam naa ne ñu ngi si wàccuwaay bi daal, fépp waay mënta ne moom boo fi ñëwee xam naa ne li nga bëgg di nga ko am quoi, li nga bëgg di nga ko am. Ñu ngi jaajëfal ñëpp quoi, di gërëm ñoom comment Hamadi
Hamadi Sow.
Hamadi Sow.
Coordonnateur Nun ak Yéen.
Coordonnateur Nun ak Yéen, ñu ngi jàppale si affaire, waaw, ñu ngi jàppale si affaire Covid bi, indi nañu ay masques, ay gel, ay savon ak suukar ak lépp. Maintenant nag ñu ngi xaar grand Libaas moom ñu ñëw def ci action am ba xam naa bu ñëwee bu tee rek du ñàkk dana dégg kii bi, dana dégg, dana jot si nu kii bi quoi, comment dirais-je, dana jot si message bi, message incha Allah. En tout cas ñoo ngi leen di xaar, ñoo ngi leen di xaar fii moom. Franchement parler, lépp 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 dafa daal jaar na yoon pour l'instant, lépp jaar na yoon, lépp lépp jaar na yoon. Ñu ngi kontaan si ñëpp, di gërëm ñëpp, ñoo ngi ziar ñëpp. Waaw, instant yi moom daanaka lépp ñëw na rek, su ma nee lépp matin daal, daanaka li fi des bariwul daal. Daanaka lii ñëw moom, li des moo gën a tuuti daal. En tout cas ñu ngi woo ñëpp daal ñu ñëw ci daral bi instant yi daal falaaw daal waaw.
Mobile bi ñëw na.
Waaw, lépp ñëw na, lépp ñëw na, lu xamante ne lépp mu ne lépp rek daanaka douche beeg courant beeg nangam lépp si la bokk rek.
Vétérinaire bi aussi mu ngi ñëw.
Waaw, vétérinaire baa ngi ñëw, lépp lépp. Waaw, ñoo ngi recensé bu baax, ñoo ngi recensé bu baax, ñoo ngi leen ziar ñëpp.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm te di leen ñaanal, di jaajëfal ne ki nga xam ne moom mooy Amady Sow, nekk mouvement Nun ak Yéen, nekk coordonnateur bi fii ci commune bu Bambilor, ndax am na ndimbal lu am solo loo xam ne lii jàppale nanu ko fii ci wàllu Covid 19 bi, nga xam ne lu ñu soxla woon la, lu ñu yittewoo woon la, ndax Covid 19 bi ba léegi mu ngi fi. Gannaaw bi loolu bu mu paasee, ci wàllu daral bi fii, lii nga xam ne moom la ñu état waroon a defal yemba na. Bu fekkee tamit am na tardiw tuuti rek, bariwul, waaye lépp yemba na. Courant bi ñëw na, ndox mi ñëw na, toilette mobile bi ñëw na. Tamit coordonnateur Amady Sow jàppale nañ ci ay raxasukaay, am nañu sel, am nañu ay masque, am nañu ay saabu, am nañu suukar, am nañu war. Kon loolu moo ko jàppale waa daral bi. Leneen li ci des moo di daral bi tamit xar yi ñëw nañu, tabaarakàlla, lu waaye yor tuuti ci xaalis rek Yàlla mën naa dogal boo ñëwee fii di nga am loo mën a tabaskee bu soobee Yàlla, incha Allah. Ñu ngi gërëm ne ki nga xam ne mooy coordonnateur Amady Sow, di ko ñaaxaat mu gën a góorgóorlu, ndax jàppale nit ñuy jàppale ay nit lu am solo la. Kon nag dañu koy gën a jaajëfal, di jaajëfal ki nga xam ne tamit mooy Libaas Sow, ndax xam naa ne moom it mu ngi ci yoon bi. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf. Waaw, partenariat bi partenariat bu am solo la, ndax dafay jàppale askan wi yëpp lay jàppale, jàppalewul kenn, askan wi yëpp lay jàppale. Kon nag loolu dama ko ci sant, di ko gërëm te di ko ci ñaanal. Waaw, loolu toujours xam nga fa ñuy faral di mën a waxee, bu ñu demee ci ministère dañ ko fay wax, bu ñu demee ci préfet dañ ko fay wax, bu ñu demee ci sous-préfet dañ ko fay wax, bu ñu demee ci inspecteur dañ ko fay waxe, bu ñu demee ci directeur régional dañ ko fay waxe, ndax foofu la ñu yaakaar ndax ñu mën ko am. Leneen li ci des nag, bu ñu amee acteurs yu mel nii dëkk fii ci biir commune bi, ñoo ñu ci mën a jàppale, ñoo ñu ci mën a jàppale. Bu ñu jàppale rek ñu am lu ñu moomal suñu bopp. La ñuy moom du nun acteurs yi dong ñu ñoo ko moom, parce que dañ ko population bi yëpp ak commune bi yëpp ñoo ko moom. Kon nag ñu mel ne ñoom bu ñu jàppalee ci loolu rek. Waaw, jërëjëf, dow nañ ci, nun ñëpp dow nañ ci ba sonn. Xam nga loolu xaw nañ koo tàmm tuuti, loolu parfois dafay faral di am, waaye nañu ko nangu rek, ndax xamuñu ban ndox moo leen téye woon. Xëy na tamit bu fekkee xaw nañ cee am ay tardement tuuti tuuti tamit, nañ ko jàppe ne rek liggéey dina demee noo xam ne nii borom mën naa gàllankoor fekk yow doo xam. Kon nag nañ ko jàppe noonu rek. Jërëjëf.
Kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Kon li moo nga xam ne moom la ñuy indi woon fii tey muy ki nga xam ne mooy Amady Sow, action bu yi nga xam ne def na ko ci wàllu sanitaire, waaye ki nga xam ne mooy Libaas Demba Aljuma, moom it aussi ñu ngi koy xaar si action yi nga xam ne moom mu ngi koy def fa ci askan wi. Ñu ngi ànd si ki nga xam ne mooy président maison des éleveurs département bi. Yéen a ngi ànd ak ki nga xam ne mooy Abou Raki, mooy président daral bi, mais aussi mooy coordinateur département bu Rufisque convergence des éleveurs. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne rek ku ñëw fii rek, lépp loo am rek, soo ñëwee fii si daral commune de Bambilor, da nga am li nga soxla. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne rek nañu ànd bokk ndey bokk baay, ndax li nga xam ne soxla nañu ko ñu war ko mën a am. May interpeller ki nga xam ne aussi mooy monsieur le maire honorable député Ndiagne Diop. Éleveurs yi dañoo soxla li nga xam ne moom mooy la ñu moomal seen bopp, muy point de vente boo nga xam ne toujours day kii, parce que lii dafa bokk ci li nga xam ne mooy créer emploi ci wàllu li nga xam ne mooy commune. Kon ñu ngi leen di xaar, di leen gërëm, di leen sant, di wax ne rek yéen a ngi ànd ak seen internet muy Pellital Pulaar TV. Ñu ngi si gërëm ki nga xam ne mooy jëndal matériel yi jokk abu rek, muy Thierno Mamadou Bayla. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.